Fa lislaam fu ko lislaam yemale, yàqu-yàqu dal di ñëw. Alquran jàngale na maanu te yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabina.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara lu ñu néew.
Boo dee seede, ki ngay seede bu doon sa ndey wala muy sa baay wala ku la gën a jege, na nga wax dëgg gi rek. Bu fekkee ne moom moo am toor, jox ko toor, te bul nooyal wax ja, bu ko woyofal, bul woyofal toor, na nga ko waxee ni mu amee rek, nga seet sa diggante ak sa borom, te xam ne da nga taxaw ci kanamu Yàlla te da nga wéet yow dong ak sa borom ci bàmmeel ak ca taxawaay bis penc ba. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala ta'dilu. Noone wala tooñ bu nekk sa diggante ak ay nit ñu tooñ la ko, bu mu tax mukk nga jëng wala nga ñàkk a maandu. Kon nga xam ne lislaam mooy diine ji gën a maandu ci àdduna, sa noon ak sa soppee la yemale ci àtte leen. Seydina Ali dafa am benn waay boo xam ne bii moom la doon layool. Seydina Omar booba moo nekk xalifa amirul muminina radiyallahu anhuma. Bi nga xamee ne waa ji ñëw na ba lay ci kanamu Seydina Omar moom muy kalaame, Seydina Ali xaw na sori. Sidna Omar ne ko udnu yaa Abal Hasan. Xam ngeen ne dàkkental arab daf ko def honneur, koo wormaal, koo fonk nga koy def. Sidna Ali ne ko yemale nu maag sama adversaire bi képp, ndax boo ma defee dàkkental boobu yaa Abal Hasan dana mel ne da nga maa te noonu nun ñaar nga war a yemale ci ba dëgg gi feeñ. Nga gis ni lislaam jàngalee maandu ci sa mbokk, ci sa xarit ak ci sa noon, nga yemale leen képp. Nit jullit dafa am lu ñu tuddee damir, lu war a nekk ci biir xolam, di ko yedd, di ko waar, di ko gàcceel, di ko jajji, di ko encouragé itam, mënu la ñàkk. Te loolu iman dong la mën a doon. Moo koy xamal nit ki problème yi ci kaw, yi ci àdduna, ci dund gi, nan lay nan leen di defee face. Iman boobu, rasidul iman yi boobu nga xam ne mënu la ñàkk, mooy tax jullit du naagu, day wékk lépp ci Yàlla. Jullit kenn mënu ko, kenn waru koo xamal ba mu tiit, ndax Yàlla rek lay gis. Kenn waru koo dig ba mu jàdd, ndax xamul li muy wut, bu ko amee daf koy jëriñ wala daf koy lor, dana ko yokk wala dana ko wàññi, xamu ca dara. Jullit waru la révolté, war nay xam atteb Yàlla, xamit li Yàlla nam, mu jàng muñ, xam ko ba lu mu war a dindi dikk mu dindi ko. Jullit dafa war a muñ ci xéewal ni muy muñee ci musiba. Lu metti bu ko dalee ni muy muñee, bu amee xéewal itam noonu la war a muñee, ba du rëy, du bew, du gis boppam, du defe ne moo gën kenn, du yëkkati boppam teg fenn teg ñenn ñi ci des fenn, du tax ku muy waxal mel ne moo la yilif wala moo la man wala moo la gën a xam wala moo la gën a dara. Kon jullit dañu ne fa rajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haysu tafi. L'islam kon mooy laxaab yi nga xam ne mooy laxaab bànneex yi ba duñu màmm yóbbu nit ki foo xam ne du foofa. Boo gisee jullit boo xam ne day rewal te def loo xam ne ni bu amoon seetlu du ko def, ngëm nga ci boppam wàññi ko na. Ndax hunaaka rabbun ya'lamu xaa'inata al-a'yuni wa maa tuxfi suduuru. Bu fekkee ne teew na ci xolam ba faw rek ne suñu borom tabaraka wa taala mi jànlut léppam di gis xolam ba ak i xalaatam, te loolu lépp teewul mu wakkil ko ay malaayika yoo xam ne ni ma ko waxoon sànq ñoo raw cinéaste bi nga xam ne dafa la teg caméra bi, yëngu boo yëngu, xef boo xef caméra bi jàpp ko, malaayika bi moo raw loolu. Te sa dara du ko échappé, sa xef sax, sa raf boo def xam na ko. Ba noonu nga xam ne cinéaste bi noonu la yemee ci sa saahir, moom noonu la toppatoo sa baatin, sa biir xol ak li ngay xalaat, noonu la ko suñu borom, noonu la ko suñu borom di xamale. Nga xam ne kon iman mooy li nga xam ne mooy laxaab sa bànneex boobu ba doo topp topp ba mam. Jullitu dëgg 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 loolu dafay teew fi moom fu mu toll. Ndax nit mënul lu dul ragal, tiit, wala xel mu dal, wala yaakaar dara, wala xemem dara, wala am aajo ju mu bëgg mu faju. Lépp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ko sama borom sant. Boo gisee alquran ne alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Gaa ñi nga xam ne bu Yàlla yëkkatee musibaam nar leen koo teg te du ko dellu mukk, teg ko ci seen kaw bopp, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loolu mooy lan? Nun de Yàllaanu moom, lu ko soob jëfandikoo ci nun, nangu nan ko. Dañuy dellu ci moom ëllëg rek, muy seet ni nu nekkee woon fii ci àdduna jum nu indi woon. Lu mu def xaw ma lu tax mu def ko, benn mën nay lu gën ci man, ndax Gannaaw jullit moom dëkk sax du ko jam ci tànkam, mu muñ ko, xam ne dogal baa lu dul mu faxas bàkkaaram yépp. Kon jullit du perte ci lenn lu ko mën a dal, lu mu tiis tiis, bu xamee ne Yàllaa ko def rek, mu teewal loolu ci xolam, muñ ko, mën na gën jaamu Yàlla 100 at. Ndax Yàlla dana seet nit ki xam ne ku lott la ci jaamu Yàlla, sawarul dara ci jaamu Yàlla, mu teg ko jàngoro, wala mu teg ko lu mu doon lu mu bëgg te amu ko, wala mu boole koog ay nit ñoo xam daf koy xiir ci ñoom ñu nekk ay noonam di ko xor ñoññal. Loola du tàggoo moom ba far bàkkaaram yépp, ba yëkkati darajaam ca kaw bu yemal xiyam, mu dajeeg doomu aadama yi siggi, ña ko dàqoon a jaamu mu raw leen. Ndax neen yemal xiyaam ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen métit ci àdduna, bu keroogee bu leen di fay, fay ga du doon lu ñuy mën a natt wala lu ñuy mën a meetare wala lu ñuy mën a wàññi, dañ koy jóor rek te kenn du ko peese. Bu keroogee doomu aadama bi dana ngéejoo ne ak a neexoon ba ma nekk ci àdduna ñu fab ay siso di siso sama yaram wi ba lépp jeex, lépp di ay morso yu ndaw, ndax barik yool bi ak tiisu benc bis penc ba niñ ko ko fanqale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan misaal toujours àdduna ak alaxira. Am na benn jigéen boo xam toujours mu di leen wan ne njëriñal alaxira moo gën njëriñal àdduna, ndax ni ñu koy waxee toujours rek naan daray àdduna jarul daray alaxira. Benn jigéen boo xam ne dafa amoon rab, daf daan daanu di say, mu dikk ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: dama bëgg nga ñaanal ma bañatee daanu. Mu ne ko mën naa la ñaanal nga bañatee daanu, waaye boo continuer muñ loolu daañu la faye ëllëg yomal xiyam loo xam ne dana sedd sa xol te sa morom yeneen yi duñ ko am. Mu ne kon nangu tànn naa muñ ngir alaxira gën àdduna, ndax àdduna jarul alaxira, waaye ba tey danaa la ñaan loo kon bu ma daanootee bu ma xawiku. Mu ne ko loolu danaa la ko ñaanal. Nga gis nit koo xam ne dafa am tiis bu ko dal bu metti, mu ñëw di ñaan loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu borom teggi tiis woowu. Mu ne ko xam nga lu mu la ko tegee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soo muñee de suñu borom dana yëkkati sa daraja yomal xiyaam, bu la neexee nag ma ñaanal la loolu dañ. Nga xam ne kon toujours daf daan xemmem loo nit ñi yoolu àllaxira, xam le ne àdduna du dara, ndax nit ki bu dajale woon ba moom àdduna ak li ci biiram lépp it, xamul tey lay dee, xamul ëllëg, te bu dee perte ko. Te ni ma ko waxee woon sànq ne ci nit ki bu tëddee ci lalu deem, lépp lu mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib, loola lay gën a ragal, loola lay gën a seexlu, loola lay gën a bañ, ndax li mu doxoon digganteem ak borom. Xam ngeen ne xol day ndab la, te lenn ndab dong la, doomu aadama amu ci ñaari ndab, lenn rek la ci am. Ndab li lu bon bu ñëwee ci lay dugg, lu baax bu ñëwee ci lay dugg. Kon nag am na ci melo yoo xam ne ak jikko yoo xam ne ak jëf yoo xam ne mu ngi mel ne safara. Safara ak ndox day ni ñuy tëlee bokke lenn ndab, noonu la bëgg àdduna ba mu jeex ak bëgg Yàlla ba mu jeex, noonu lañ tëlee nekk ci benn xol. Ndax Yàlla danaa di wax ne ñetti néeg rek la am ci àdduna, ñetti néeg rek. Benn néeg bi mooy Kaaba ga, masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, maanaam masjidul haram, al masjidul haram, Kaaba gi nga xam ne suñu borom ne tudde ne ko baytullahi, walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Nga xam ne ku fa dem te sellal sa aj, far lépp lu ko jiitu, waaye ci kaw na nga ko sellal, na Yàlla rek tax nga dem, bul dem ngir puukare, bul dem ngir am turu àllaaji, bul dem ngir boo ñëwee wuuteeg ñeneen ñi ci des, na nga dem ngir Yàlla rek, xam ne farata la jum teg ci sa loos, nga fas ko yéenee matal. Ni nga xamee ne bu julli jotee da nga war a jàpp julli ngir mu war a génn sa baat, lu dul noonu ñu laaj la ko ëllëg, nga dem aji ngir loolu, sa bàkkaar yëpp jeex na, suñu borom far na ko. Naka noonu la gàddaay, naka noonu la tuub dugg ci lislaam mel. Ñu ne kon ñetti néeg yi, néeg boobu mooy néeg bu njëkk, ñaareelu néeg yi mooy jàkka yi, ñetteelu néeg yi mooy xolu doomu aadama. Xolu doomu aadama nag, bu doomu aadama bi xamee ne fii néegu Yàlla te leeri Yàlla daf ci war a dugg, te leeri Yàlla ak xalaati seytaane mënuñoo ànd ci lenn benn xol, ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo bokk benn butéel, dana sàmmoonteeg yu bari. Ndax xol mooy cër bi nga xam ne bu yiwee cër yépp yiw, bu yàqoo cër yépp yàqu. Borom xol bi nga xam ne dafa leer ba mel ne jant bi, ñaari rakkaam moo gën 100,000 rakkaay keneen ki nga xam ne xolam àggul foofu, mu ngi mel ne sondeel rek. Borom xol bi mel ne sondeel moo tax ne borom xol bi mel ne aw xal rek wu ndaw, kooku itam moo gën ki ci des. Xam ngeen Alquran a ngi wax: yawma yaqul munafiqun wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum.
Wa xarratkum lamaaniyu hatta jaa amrullahi wa xarrakum billahi alxaruur fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina. Yàlla dëgg-dëgg ne leen ay walbatiku leen jàkkaarloo ndax seen leeri xar kanam yi leeralal nu fi ñuy jaar. Jaamu Yàlla ngeen sàkk fa ak leer ni nu defoon. Ndegam doomu aadama day feebar ba toll ci diggante boo xam ne yëkkati loxoom rek ngir ñi ko soppoon am lu leen neex wala ñu am yaakaar daf koy të, yëkkati loxoom rek daf koy të, rawatina ba mu deewee ba ñu suul ko ba ya seey ba mu dekk yomal xiyaam ba taxaw ba jëm ca bis penc ba na muy dellootee àdduna. Xam ngeen ne fontoon it foofu la mën a yem. Irji'u waraakum faltamisu nuuran, dellu leen ca seen gannaaw, dellu leen àdduna ngeen jaamu Yàlla def ni nu defoon ba am leer yi nu am. Faduriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu, suñu borom dal di def miir bu tal bu weñ seen diggante. Naafiq yooyu gisatuñu borom ngëm yi ba mbugalum Yàlla rek fa nekk. Yunaadunahum alam nakun maakum, bu ko defee naafiq yooyu di woo borom ngëm yi, ay dimbali leen nu, du noo dëkkoon ca àdduna, du noo xaritoo woon, du noo daan ànd, du noo daan def, du noo bokk nangam, du noo bokk nangam, du defal naa la nangam, du mas na noo def nangam. Alam nakun maakum qaalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur. Dëgg la, noonu bokkoon nekk ci àdduna, nii lañ demee woon, demee nii, demee nii, waaye nag yéen a dugal seen bopp ci fitna ju màgg ji kat, lii yéen a ko yóbbee seen bopp. Ba nuy jaamu Yàlla gisoon ngeen nu, bi nuy wattandiku li ñu tere giseen ngeen nu, bi nuy sonn ngir am yërmande Yàlla, ngir am leer gi tey giseen ngeen nu, ngeen lànk walbati ko feneen. Bu leen ñu fooye kat, buñ leen wuyu. Ngeen di niig niigal rek naan damay nekk ba mag tuuti, wala léegi teel naag bala may jaamu Yàlla négal lii danaa ci jëm, damay nekk ba beneen yoon, wala tey daal aw ma jot, damay nii, yooyu daal yooyu lor leen. Watarabastum wartabtum, ba loolu indi ay sikk ci seen xol. Waxarratkumu lamaaniyu, seen mébét yu yàgg yu gudd yu bari yooyu wor leen nag, yooyu leen nax. Hatta jaa amrullah, ba mbirum Yàlla nag dikk, wa xarrakum billahi alxaruur, seytaane warkat bi war leen. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Tey kay moom du ñu nangu ngeen jot seen bopp lenn, bu ngeen moomoon àdduna ak li ci biiram ci wurus ak xaalis ak jamaa it, suñu borom du ngeen bëgg koo jotee seen bakkan it, suñu borom du nangu mukk. Laa yuxazu minkum fidyatun, duñ ko nangu, duñ leen ko nangul, duñ ko nangul yéefar yi. Nga xam ne kon ñi ñuy waxal naafiq yooyu bokkuñu ak yéefar yi. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Léegi ma'waakumu naaru hiya mawlaakum, seen kër daal mooy safara, ca ngeen di sax kat. Suñu borom teg ci ne ndaw mujj gu bon. Boo xam ne bu wàccul bu ëllëgee du jaaxle foofa, waaye bu toppee mébét yu bari yi ak yàqkat yi nga xam ne dañu lay wax luy niroog dëgg te du dëgg, ak ñiy réerale ak neexaayu àdduna ak jàmm ji la Yàlla defal ci sa yaram ak wërsëg bi mu la wërsëgal, nga topp yooyu yépp, doo delloo sa xel. Bu ko roogee loola rek a fay nekk, bu keroogee la loola rek. Suñu borom dafa bëgg lu mu ne kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Jullit melowoo melowoo xam ne mu am li gën a neex ci àdduna du ko féete fenn, du ko tax a bew, ndax xamul lu tax Yàlla jox ko ko, dafay cay ragal mbugal ëllëg, ndax du mën a motal àq ja, du mën a sàmmoonteeg la cay àq Yàlla, du mën a sàmmoonteeg lañ ko ca sant. Bu ko lu metti dalee it mu am yaakaaru ne suñu borom fàttiwu ma, mi ngi may nattu, kon daf ma bëgg a setal ba ma set, daf ma bëgg a yëkkati sama daraja yawmal qiyaam. Nga xam ne kon amul dara lu koy naqari ci àdduna, lu ñëw rek mën na, bu fekkee ne gëm na Yàlla dëgg te xam lislaam, lu ñëw rek day nekk avantage am, lu ñëw rek daf koy jëriñ, muy musiba mu ko dal, muy lu mu bëgg te amu ko, muy lu mu ñàkk, muy melow melow ba nit ñi di ko ree, lu mu ci mën a doon rek mu fàttali ko ne àdduna bi dong la te ci lay yem, te àdduna lu gàtt la, te ëllëg mooy béréb ba nga xam ne boo fa amee lu neex dootu jeex ba mukk, boo fa amee lu metti dootoo ci jóg ba mukk. Mu xam ne kon ni ñuy ñaane ne suñu borom Yàlla boo def suñu musiba moo nuy musibaal, bu mu dal ci suñu diine, na dal ci suñu bakkan wala mu dal ci suñuy mbokk wala ci suñu alal wala ci suñu leneen lu mu doon, waaye bu mu dal ci suñu diine. Ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam dëgg ñooy ñaan loolu. Taxale ba sa ngëm di dëgg, nga xam ne ngëm mu ngi mel ne bàyyima boo yeew wala garab goo jëmbat di ko suuxat, di xont, di wëgg, di sang, di rafetal, ngëm di gën a rëy ba àgg ca daraja ya nga xam ne ca ngay mën a jëlee naa ne safara dootu la ñeme, daf lay ragal, waaye da ngay mën a rammu ñeneen. Waaw, gis nga alqawlu masuur nga xam ne asar la, nee ñu nit kattanu ngëmam dana àgg ci buy jéggi siraat. Xam ngeen ne siraat dafa tiim safara, safara ci boppam day tiit naan ko jus yaa muminu fa inna noora wajhika yutfi'uni aw yutfi'u lahabi. Yow aji gëm ji gaawal, sa leeru kanam yaa ngi fay safara wi, safara wi nga xam ne mooy safara yowmal xiyaam. Boo déggee Cheikh Abou Yazid Bistami naan safara wa ca yowmal xiyaam bu ma gisoon dana tiit ba fay, C'est que suñu borom dafa am secret yoo xam ne dana jaam dana àgg foo xam ne dana ko def ci moom, muy digganteem ak moom ump jaam ñi, secret sosé safara ñemewu ko. Ni nga xam ne nag ak tarbiyatul badaniya noonu la ware, ak tarbiyatul aqliya ware ni, ak tarbiyatul qalbiya, ak tarbiyatul ruuxiya dafa am. Tarbiyatul ruuxiya buñ ko dee def dañuy fexe ba jaam bi lépp lu mu gis rek loolu dolli ak xam yàllaam. Ni Seydina Abu Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi dem barsàq lu dul nga xam ne kenn ku ne ci nun rek picc sax bu naawee nga am ca xam-xam yu doy waar, maanaam picc sax bu naawee nga génne ca lu la waar loo xam ne dana delloo si, dana yeesal sa ngëm, yokk ko, gën koo duufal, gën laa xamal yàlla, gën laa xamal leneen lu mu mën a doon. Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ak li ko yàlla xamal mooy dem ba naan bu amee benn bis boo xam ne bii nar naa koo fekke te du ma ca dolli ko xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobale, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu la wattandikuloo jullit ñi lépp loo xam ne bépp jàkkaarloo boo xam ne daañuy xool loo xam ne dana jeexital ci seen xol, loo xam ne dana wàññi ci seen leeru xol lu gën a tuuti. Loolu tax mu ne malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne ab xaja nga fa wala nataal. Rabbaani yoone yi am ci beneen luñ ci dégge moo di ne xaj bi ci suñu borom li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu mooy xaju mer. Ndax xam nga doomu aadama ñaari jikkoo ko seq yoo xam ne du dañ, mën nañ leen a tàggat nag ba mu jaar fa mu war a jaar waaye duñ dañ. Genn jikko ji xaj la buy gëdde, genn jikko bi ci des mbaam xuux la. Mbaam xuux mi mooy teg, moo taxawal taxawaayu bànneex bi, xaj bi moo taxaw taxawaayu mer mi ak def lu bon ak soxar ak yéene nit lu ñaaw. Mu ni nag néeg bu xaj nekk yërmande yàlla du ca dugg, maanaam kon xol bu coxar nekk, maanaam néeg bu xaj nekk malaaka du ca dugg, maanaam malaaka yërmande, maanaam xol boo xam ne coxara nga ca leeru yàlla du ca dugg. Ñu gis ne kon war na noo sàmm suñuy bët, ndax li nga gis day jeexital ci sa xol. Mën ngaa gis loo xam ne lii da nga ko bëgg ba jóge fa di ko xalaat, te loola nekkul lu lay jëmee ci yàlla. Ñi nga xam ne dañuy def tarbiyat ruuxiya dañuy fexe ba dox sa digganteeg loolu le. Nan lañ koy defee? Ñoo ko xam, méthode la. Ñoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi yem ci lettre bi rek, jàng nii sharia ci ni ñu ko kile rek, seen yoon néewu ci, xamuñu ca dara. Su la neexee sax weddi ko. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, yàlla ko wax. Bon malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne xaja nga fa wala melo suurat, moom laa misaal léegi nataal. Loolu mooy melow àdduna. Ba tey leeru yàlla dëgg du dugg ci xol boo xam ne bëgg àdduna nga ca ba fees ko. Nga xam ne kon bànneex ak mer lu doomu aadama war a tàggat la ba dootuñu ko lor. Bokk na ci lii leeral xol sàmmonteeg xàq yàlla, sàmmonteeg xàq yàlla ci sa bopp, ci say dëkkaale, ci say wajur, ci say mbokk, ci ñi nga bokkal réew. Bu boobaa ngay soog a àgg ci maqaamam ubudiyya dëgg, mooy nga nekk dëgg dëgg jaamu yàlla, nga xam ne leneen lu dul yàlla amul ci yow cër, amul ci sa xol bi dara lu mu loo xam ne dina ko féete woo, ngay ngir yàllay kese loo xam ne dara raxu ko. Doomu aadama suñu borom daf ko bind ci ñaari unsur, ñaari élément. Du ci génne doomu aadama yàpp ak deret rek la, am na itam ruu. Yàpp ak deret di jëmmi nit ki mooy aajowoo lekk, lekk koy dundal, ruu leneen a koy dundal. Ruu gi nag bu dundul doomu aadama day yëg xiif boo xam ne du xam ne du xiifub ñam, waaye day doon xiif boo xam ne dana yëg ne dara manqué na ko, manqué gu doy waar, te li ko manqué lu rëy la te du xam lu mu doon. Bu ko defee benn mën na ko xiir ci caay-caay, mu nekk nit koo xam ne ci drogue lay dal di sóobu rek, wala sóobu ci sàngara, wala sóobu ci po, wala sóobu ci coxar, caay-caay di rey. Nga xam ne li ko ci xiir mu ngi ci moom waaye xamul lu mu doon. Jàngoro la, te jàngoro ji du dara lu dul ruu gi moo xiif, ndax ruu suñu borom daf koo bind min aalami lamri. Ruu kon am na lu muy war a dunde lu bokkul ak li yaram di dunde. Boo dee yafal yaram wi di ko dundal te ruu gi dundaloo ko, da ngay yëg bu demee ba àgg ci degré boobu, da ngay yëg manque goo xam ne manque na ci yow, faw nga jëf loo xam ne da nga koy jéem a mëdde kan moomule te doo xam lu mu doon. Mu xiir la ci loo xam ne doo xam lu mu doon, nga di ko jëf loo xam ne nit njaay ku am xelam waru koy jëfee. Boo duggee ci loolu te xëy di dal lay dikkal daanaka ci àdduna ak ci àllaaxira, ndax yu ci bari day yàq sa àdduna ni mu yàq sa àllaaxira. Ci la nit ki demee sax ba xaru.
Xam ngeen ne xaru moom ki koy def, ni ñu waxee ne nit fu mu àggee bay xaru, li ko naqari wala li ko sonal ba muy xaru moo dindi xel ma ba xel nekkatul ci moom. Moo tax muy tànn solution wu xaru ne yeneen fu nit xaroo yeneen solution am na fa yu mu waroon a yu mu mënoon a jëfee lu dul xaru. Loolu borom xam-xami zahir yi nga xam ne science ak yooyu la ñuy kii daañu ko wax, waaye rabbaani yoon yi dañu xam ne nit ki daf fekk am na lu manqué ci moom, ndax nit balay mat nekk al insaanul kaamil, jëmmam day mat, ruuxam mat, jëmmam dund, ruuxam dund. Dundu jëmm sax am na ay làqu-làqu ak i pratique ak i jëfandiku yoo xam ne mën na am lu ca manqué, muy dem ci mbirum entraînement ba àgg ci koo xam ne dañuy defee ne du neenu kese, te fekk na du dara. Yàlla bindee noonu li ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine moo àgg foofu rek, nga xam ne nit ki mën na tàggatu ci dara ba di ca def loo xam ne ki ko xamul day jàpp ne kii li muy def ak njabar la wala leneen la, te fekk daf ca tàggatu rek. Naka noonu la doomu aadama bi mën a tàggatoo ci yoonu Yàlla ba àgg ci loo xam ne daañ ko nekk nit sax mu ne loolu mënul am, kii day nax boppam wala ñii dañoo dof wala dañoo gëlëm, te fekk ne déedéet, Yàlla ni mu bindee nit moo àgg ci loolu. Kon doomu aadama du dunde mburu rek, bu yaramam dee dund, xolam maanaam ruuxam war na dund. Xiifug ruu googu yemul ci benn nit ñi, dem na ba ci ay état yi lëmm. Gis nañ ne doomu aadama yi ak fi ñu àgg ci xam-xamu àdduna ak ni ñu yàggee ci àdduna, maanaam ndax xeet wu fi nekk fu mu àgg ci xam-xam bu fi jógee fa mu yemoon ña jóg dañ fay tàmbalee di dem ba àgg ci koo xam ne ñi dee woon daanaka 50 at ci gannaaw rek, buñ leen yee woon, buñ ñëwee xoolaat àdduna bi daañu gis yu bari yu ñu xamul woon yoo xam ne duñu gëm ne lii doomu aadama mën na ko, te nga xam ne ba léegi day continuer. Noonu ñu demee ba àgg foofu, te loolu mënu leen tax ñu am benn xam-xam bu tax ak genn yewute bu tax xeexoo bi ñuy xeexoo ci seen biir, di reyante, di boddante, ndax li ñuy wax ambition rek, ambition yu démesuré yoo xam ne doomu aadama lu mu gën a avancé ci xam-xam, lu mu gën a am man-man, lu mu gën a am alal, lu mu gën a amee kattan, du tee mu defee ne moom rek mooy santaru àdduna bi, moo war a moom lépp, moo war a féete kaw fépp, ba tax na seen mataami yooyu dafa leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba saa di taxaw. Nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué, kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax duñu mat. Nit ki feeg mu ngi reyante ne baahima yi di xëccoo alal ji ci suuf si, di leen jaral rey, ngay gis nit ñuy rey pour fu ñu di leen fay ñuy rey. Ñu dem ba nga xam ne nit ki matérialisme bu gisatul dara lu dul xaalis wala alali àdduna ju teew rek. Xam ne kon nit daal àgg na fu ñaaw. Defe ne du mën nañoo dem ci laaj yi.
Waaw, loolu lañ doon wax.
Waaw, wax ji de mën na continuer ba faaw nañ ko kii sax de laa wax, waaye nag xale yi ñoo ma tooñ, ndax conférence boo koy def mënoon naa bañ a ñëw tey, ndax amoon naa programme. Da ngeen di toog waxtaan ba jàpp bis bu ngeen d'accord yéen ñëpp, ngeen seet na ngeen koy defee ak fu ngeen koy defee, yépp lu war a am la. Ah, man daanaka ma dara ci jot, dara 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 dara. Laaj wax, waaw, ñaata la ma dégg.
Même xale yi Xale yi sax fi mu nekk ñu ngi doon wax. Fee am na sax xale yi ñoom seen bopp ñu ngi bindoon benn léegi far benn note di wax ne xam nañ ne sonn nga ci kii bi, ñu gàttal sax waxtaan wi. Léegi ñoom seen bopp ñoom ñu organisé woon ñoo ko bind. Ah, mbokk itam ngeen baal nu, comme ñoom seen bopp ñi nga xam ne itam ñoo organisé, xam itam li war, comme ni leen ko waxoon ci diggante nit ak ay àqu dëkkandoo ak àqu jullit. Dem nañ ba gis ne sëriñ bi sonn na. Fii li fi nekk ci ay laaj, bu commencé mën nañ ko wax ne bu commencé woon 8 heures ci soo ba léegi fii du fi jógee. Te koo xam ne ci egg suñu say laaj itam, bul yaakaar ne dara moo tax, waaye li fi nekk ni foo yi doon ñëwee ak ni ñu ko tegalee rek lañ ko doon bind, dafa bëri bëri waay boo xam ne bi jamono bi moom du ñu may lépp. Liñ ci mën daal mooy dañ ko jukki ni ñu ko tegalee. Am na ngeen commencé woon sax bind, waaye dañ xam ne bind bi moom mënut a sotti. Foo yi li fi nekk kaar kaar dañuy tànn yi nga xam ne rek, comme ni mu waxee léegi, dañuy tànn, waaw, dañuy tànn nee na benn benn ba fu mu yeme. Kon kenn ku nekk koo déggul sa laaj itam, nga xam ne ci tànn bi jëlin bi rek la demee, ñu commencé foofu. Waaw, beneen occasion nee na koo xam ne sa tontu ñëwul bu beneen neen nga mën ko laaj. Ci kaw loolu am na ku doon laaj, ki njëkk a laaj ñu ko wax ma Yaasin, dafay laaj ne nit ki bu fekkee ay way juróom jóge na fi, nan la war a def ba ak way juróom yooyu wàcc ko? Moom loolu la njëkk a laaj, waaw.
Loolu itam lu mat a laaj la, ndax ittewoo ëllëg la, ndax xaqi waajur lu diis la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéemu naa ci ki nga xam ne dafay dund bay mag, Am ñaari waajur te demul te amul àjjana ci ñoom. Mu ne aljannatu taxta aqdaami lumuhaati, àjjana mu ngi ci suufu tànki yaay. Yaay ak baay ku ci ne dafa am xaq joo xam ne war na ki mu jur, bu ko toppalut bu ëllëgee dana ko gis. Baay bi moom la lépp war, yaay ji nag moo gën a sonn, mooy ëmb, mooy boot, mooy nàmpal, moom la ñuy saw, moom la ñuy mooy la ñuy yàqi nelawam, moom la ñuy defal yooyu yëpp. Ba tax na kon ñu naan baay bi kum gërëmul doo am barke, yaay kum gërëmul doo dem àjjana. Fekkee nag loolu faat na la ba defuloo ko woon benn ci sa sàggante wala nga nekkoon xalel, nga bëgg a dabaatal nag loo xam ne lii dana mel ne toppoon nga sa waajur. Ay jëf yu bari la yoo mën a def yoo xam ne mën na laa may bu ëllëgee nga mel ne ki toppoon waajuram ba am ngërëmam. Benn tàmbaleel ci bu ko fàtte mukk di ko ñaanal foo jullee, di ko faral a ñaanal, boo mënee di ko wàcceel ay kaamil wala nga di ko sarxeel lu mu gënoon a bëgg nga di ko ko sarxeel, di ko fàttaliku, wormaal léppam, wormaal ay mbokkam, wormaal ay xaritam, kum soppoon nga sopp ko, kum daan jaxasool nga wormaal ko, loo mën ci lu baax defal ko ko. Boo ko defee fa mu nekk dana ko yëg te dana am ngërëm. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di gàcceel seeni waajur, ndax jëf yi ngeen di jëf dañ koy wan seeni waajur ci bàmmeel yi. Kon boo naanee sàngara wala nga rey nit la qadar la wala sama, wala nga def leneen lu mu ñaaw def bu mu mën a doon, daañu ŋàbb bàkkaar boobu ba yee sa ndey wala sa baay wan ko ko ci bàmmeel ne ko sa doom jooju tudd nangam mooy def lii. Bu ko defee ci ñi mu dëkkal ci bàmmeel yi mu am kersa lool ci ñoom ba sëgg. Naka noonu boo jëfee jëf ju rafet itam ba ñu am ci mbég, buñ ñëwee buñ ko koy wan ñi mu dendal ay bàmmeel ñëpp day puukare ci seen kaw, wan leen ne am na suñu borom wërsëgale ne ko doom ju baax ju tekki dara yu ay gàcce. Loolu nag ku ko bëgg na nga yar sa doom yarul islaam. Boo ko yaree yarul islaam jël naa lim lay ñaanal, waaye lu baax la muy def dañ ciy am sa wàll. Lépp lu mu def te nga xam ne yar bi nga ko yar kata tax mu mën lii wala Yàlla xiir ko ci lii ba mu di ko def, tuyaabaam dana la fekk si. Kon doom ju ñu yar yarul islaam it fu mu toll day sarxeel ay waajuram, di leen ñaanal, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal ay lixlaas ak salaatu ala nabi. Ndax ni ma ko waxee rek, jaamu Yàlla mooy dund ko roo jaamu Yàlla lay dunde, roo du dee, roo fa mu nekk. Nañu sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko misaale mu ne roo yi way texe ñi shahid yi dafa nekk ci joqi picc yu wert yoo xam ne day far ci jardin yi àjjana, bu ngoonee ñu dem fanaani ci ay xanaadiil yoo xam ne mu nga ci suufu arash. Ñi amul yooyu daraja ci ngëm ak jëf itam bu ñu texee, ni mu ko misaale mel ne tiwo boo nekkee ci bàmmeel, mel ne tiwo buñ sampe àjjana ba mu dugg si ci bàmmeel bi. Xam ngeen ne bàmmeel bi moom bu yax yi ràppoon ba raaf ba suuf des fii itam, ki ko tiim du gis dara ca la mu nekkee, waaye la mu nekkee dara wàññi ko wuute. Bu la réeree nga seet ko ci kuy nelaw di gént nga tiim ko, li muy gént di gis muy lu naqari muy lu neex doo ca gis dara yow. Noonu mu lay umpe ki nekk ci bàmmeel bi boo ko tiimee noonu la lépp di umpe, doo xam ni mu nekkee boo amul gisu baatin. Boo amee gisu baatin nag, bu dee jooy da nga dégg jooy yi, bu dee sikkar da nga dégg sikkar, bu dee julli da nga ko gis. Am na jaam yuy julli ci bàmmeel ci barsàq, da nga gis lépp lu mu nekk, suñu borom mën na la ko may. Waaye mi ngi aju ci jaam bi nam gën a jege Yàlla, na xolam gën a leere rek. Kon daal ki nga xam ne bëgg naa dabaatal ngërëmal ñaari waajuram, bu mu ko fàtte mukk, na toppatoo ñam amal ñolantel wëllëre. Ni muy dale réew yi yéefar yi, suuf si yëngu, montagne yi safara yi di yàbbi, di leen lakk, li ñu tuddee raz-de-marée, di leen bale, di leen jaxase, accident yi am, avion yi di daanu, yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee, doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem, loola alak ko. Dal di gis ne kon suñu borom mi waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee, al jazaa'u min jinsil amali, lam daan jëflanteeg yow, la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba tey ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom. Bu nu demee ba jàngatuñu alquran, Gëmatuñu nit ñu baax ñi, warmaalatuñ leen, déglootuñ leen, joxatuñ leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree. Ndegam docteur ngay dem ci moom, li mu jàng ba xam ko, boo ko jàngoon xam ko, waaye jànguloo ko, nga tawat sa bopp jaaxal la, nga jébbalu ci moom. Li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp. Bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee summikul sax nga summiku, bu la nee tekkil sa tubéy sax nga tekki ko. Sa moroom jaam dara lu dul jàng. Ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci Yàlla àgg guma fa, ni ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk fi moom mu di ma jàngal, du ma ko wutee Yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon wi, ndax ñàkk ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral. Bu boobaa yar dañ, yaru tarbiya dañ, yaru tarqiya dañ, xam Yàlla dañ, ngëm dal di wàññiku, réew ma mel ne yeneen réew yi, musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi. Nu seet na ba tey nag kon suñu réew mi Yàlla ñu leen beral loxo, bokk na ci lii nit ñi di gant mu tuddee ay toox, maanaam ay yoon, maanaam ay confrérie. Li muy jëriñ ñi koy xam, ñi ko xamul ñoo koy diŋat. Waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi, ñetti M yooyu ñuy wax xaw ma, buñ fekkul woon trox yi, réew mi daañu leen wëlbati, du ñu nekk ci jullit. Waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jéem laa rey, ñii tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale, xaadir ku leen a bàyyi leen Cheikh Abdul Qadir Jilaani wala Cheikh Sadi wala leen duñ la faale. Kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.